Yaa tas sëyu jàmbur yi, yaa yàq nit ñi. Barki Demba Njaay, gis nga booy boobu nga doon publicité, xaw ma Diop Dollar, xaw ma Diop Dollar daal dama ko war a woo wéef ko. Man dama kontaan ci Diop Dollar ni mu dëggee sa ndey. Diop Dollar, yow Adama, demal nga uti liggéey, nga defar sa avenir. Amoo doom te amoo jabar. Jabaru naar du jabar. Jabar joo xamante ni mënta ëmb, mënta jël biir, mënta indi turandoo. Kattal sa ndey ak sénégalais yi ñoo dajaloo ci yow. Man waratuma la tontu, waratuma la ko tontu, parce que yow danga am jot. Soo amee jot da ngay dugg ci lu ne. Xuloowal sa xuloo, xeexal sa xeex. Man nga kattal sa ndey cëppama ci. Man de sama loxo ci kaw, awma plainte Sénégal, jotewu maag lu ma nit di yóbboo police. Bu ma neexoon suba ma wàcc Sénégal diri sama valise, waaye dama ko deful parce que dama xam ne réew mu téegal ndeyam ay nit ñu toj seen cott ndey nekk fa, ku ci nekk di la tëkku, ku ci nekk di la tëkku, même bu la police tegul loxo. Yow Aziz Dabala, luñ ko def, fekk ñu ko ba biir appartement, jamate ko, jamate Aziz. Man dama ñaan Yàlla ku ma jamate Europe gii, ku ma fay jamate. Man sama génn bëriwul. Wax nga ko, wax nga ko, aw ma temps. Ni nga may gisee nii, dama liggéey ba jël vacances, 2 semaines laa jël, toog sama kër laa toog. Su ma wàccee ci café bar bi laa dem, su ma wàccee ci restaurant bi laa dem. Aw ma programme, noppaleku, uuf sama njaboot, toog ci sama ruq di dund sama dund. Seetew ma kenn, dew ma kër kenn, buusew ma meetar, waaye aw ma temps comme yow. Liggéeyoo bay jël vacances, xëyoo gontu woo, da ngay triyande naan waa Sénégal Kaliphone dootul ñibbi, Soko dootul ñibbi, Rox dootul ñibbi, ñëw leen ngeen fay ma. Man bu ngeen ma fayee ma saagal leen ndey ku nekk. Yow rek yaa koy wax, yaa ñàkk jom. Xaalis dañ koy liggéey. Doomeraam ji am nga këyit, lu mu bon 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 am nga këyit, ñibbi nga Sénégal même bu dee benn yoon. Danga ko ñemeetul, nga foog ni ñun ñëpp dañ ko ragal. Ñun ragaluñ ko parce que jëluñu ay data jàmbur di koy dugal, jëluñu ay koy jàmbur di koy dugal, tasuñu ay sëyu jàmbur. Dañu toog ci dëkk bi xuloog sunu nawle, defante ak moom. Voilà, loolu lañu def. Dañuy saaga ñuy fayu, ku ñu tooñ ñu toj sa cottu ndey. Bu xëy jotee ñu xëy, su wàcc jotee ñu wàcc. Gor ñépp dañoo ñëw Europe, ñii ne ci géej gi di jaay, ñii ne ci marché yi di luuma, ñii ne ci place yi, glace gi, sedd bi, mbooya bi, tàngaay bi, alalu tubaab làqu ca gannaaw loos ba sori lool. Jaaykat yaa ngi fi, hôpitaux yaa ngi fi, liggéey am na fi, tool yaa ngi fi, même boo amul loo def, mais choisiroo loolu, nga jël sa këyit téye te mu tudd permission de travail, tubaab bi jox la ko, nga toj sa cottu ndey aadamoo, téye sa këyit denc ko, di ko yéegee avion, di santaas sénégalais yi. Yow li la nguur di toppee, bu ñu dëggee sa ndey Interpol mënuñ ci yow dara, parce que yow dañ la wutal këyitu dof. Doomu xaraam ji mënuñ ci yow lëfal ndeyam, mais yaa war a ànd ak sa ngor ak sa dignité. Nit da ngay diñ, nit da ngay diñ. Lu fi ñor bañ koy màcc. Demal nga xëy utal liggéey. Xoolal li la booy bi def, dóor la publicité, nax la, ne la defal ma vidéo, nga ni man maay Diop Dollar, man maay jàpp zëy. Diop Dollar dalaa moy, Diop Dollar dalaa moy. Man je suis avec Diop Dollar. Ah, da nga war a liggéey. Alalu àdduna, teraanga al àdduna, liggéey a koy maye.
Booy liggéey di ko caaxaanee sax doo ko am. Bëgg am teraanga te doo sonn. Bëgg a tekki te doo góorgóorlu. Demal nga liggéey, nga jaamu Yàlla tuuti. Doomu raam ji, sa dund gii man dama la yërëm. Li nga nekkee dafa metti. Fii nga toog di yalwaan, may leen ma lii, may leen ma laa, jël sa wéeb di ko joxe, rusuloo, amoo picc. Bu tayee nga gërëm Maam Njaay, suba nga xuloog moom saaga ka, koo waxal enregistré ka, nit ñi dem ba découvrir la, kenn bëggatul wax ak yow, nga ni allo Wally Seck bàyyi la ñépp a bala, nga teppi sa lëfal ndey. Saa boo waxee rek di jël exemple ci man. Kenn moo ñëw ci gaal yi accompagner ay jën. Yow yaa dëgg sa ndey. Gaal ak avion du ñu benn. Gaal wóorul, avion wóorul. Yàlla mooy joxe destin. Nit ki fi Yàlla ni fii ngay jaar, foofu ngay jaar. Man je suis fier man d'être gaalman, parce que ginnaaw Yàlla lu ma am ci àdduna gaal yi ñoo ma teral. Ma sonn ci lool nag, dund ci loo xamante ni boo ko xamoon doo ubbi sa lëfa ndey, du ubbi sa gémmiñ di wax ci gaal yi. Ñi jaar ci gaal yi dañoo am jom, dañoo bëgg a tekki. Réew mi dafa dëgër, metti lool, sësuñu fenn, di xoslu muy metti, ñuy bëgg benn tubéy muy tar, tabaski ñëw, korite ñëw, mënuloo sa bopp dara, te lu bari war la. Waxuma la gaal, waaye booy naaw sax doo ko tey. Yow kattal sa ndey, kattal sa ndey, danga am Ibrahima, Ibrahima nga am, moo la indi, indi Anta Njaay, indi sa yaay. Ngay wër di tiitaroo yaa indi sa yaay. Yow ko amul liggéey Europe, mënoo fee indi muus bu naan ñee wala mu naan ñeew, mënoo fee indi bébé, amoo contrat de travail. Même kër booy luyee kër fii, waxuma jënd kër de, luyee kër rek faw nga am contrat de travail. Yow doo travail, yow xamoo liggéey, di wax ñu lay fay, loolu nga jàppee liggéey. Du liggéey, du liggéey. Ngay concurrence, ngay xëccoo, maa dàq duul, maa dàq fen. Chaque jour ju yóbbu la vaar, nga katt sa ndey, nga ni ci man ngay duggaat. Boo duggaatee ci man dinaa xëcc sa yaay Salba Ndom. Xam nga dama supprimer woon photo Salba Ndom yu katt ndeyam yooyu, dinaa ko xëccaat teg ko fii, teppi la fal ndeyam. Bëggoo kuy saaga sa yaay. Li ngay katt sa ndey yëpp bëgg nga sa ndey. Yaa ngi dégg? Dama koy tafaat, teppi la fal ndeyam. Sama mbégte mi doo ma ko yàqal. Lii laa am lu ma lay wax, dégg ko nag. Boo ko déggul, bu may xëy di pokoleer wu ñu suppa jalo ñu sa digg la fa ndey, dalay bett. Léegi Miss Bambara Samba 10 lii la Yàlla naan, lii la olof naan, loo bari le bari le romb loo moomul. Miss Bambara jël nga li nga moomee ba jëlaale loo moomul, ñu téegal sa ndey. Yaa jur Maam Njaay Savon daal, dara jomb la pour yow daal. Kaso bi daal pour baadoolo yi la, ñi nga xamante ni tekkiwuñ dara, ñooñu la ñuy tëj ci kaso bi. Déedéet, déedéet, da nga taxaw taxaw duulal. Yow yamoo ci saaga, kii yemul ci saaga. Li mu def xam na ko, lu rëy la def. Dafa saaga procureur, saaga un peuple, saaga un but une fois. Dinaa leen wax ni mu saagee peuple Sénégal yépp la boole saaga seen dëgg la fa ndey. Looloo metti procureur. Ñun Sénégalais yépp la saaga, ne ñu dinañ toj seen dëggu la fa ndey. Procureur ci la bokk, dëgg la fa ndeyu procureur la saaga. Loolu day metti procureur, dalay woolu.
Digg la fa ndeyu procureur. Loolu la maire bi, loolu la njëkk a wax. Premier point, man damay analyser. Man utuma buzz, xam ngeen ko, duma wax sax di xool ñu may seetaan ak ñi ma seetaanul. Man je parle librement, doon naa li ma doon, xam naa may kan, ñoddiwuma dara, damay àtte dëgg rek. Gis nga kii dafa saaga procureur, dafa ne procureur sa dëgg la fa ndey. Loolu la maire bi wax. Bi mu saagaa Sénégalais yépp la ca boole procureur, boole ci monsieur le juge, boole ci policiers yi, boole ci alkaati yi, boole ci bépp Sénégal. Maanaam daal képp kuy sénégalais yor carte d'identité sénégalais, ñu bind ci un peuple un but une fois ci sa passeport rek, yow saaga na sa digg la fal ndey. Saaga yi ñaaw lool. Jàpp biñ ko jàpp bettul kenn. Beneen bi, saaga na Nogay Kara, saaga Zal Mbay, saaga beneen gel bi. Oh waay waay, borom gejj gi, saaga borom gejj gi, saaga waale toute une nation, tout un peuple. Procureur ne la pourquoi nga saaga doomu jàmbur yi ba boole ma ci? Looy wax fa ngay nekk naan kaan Maam Ndiaye Savon mooy sama doom, dama ko doon défendre. Lii mooy làq doom dóor doom, làq doom dóor doom. Loolu du fi amee. Procureur sénégalais yépp la fi nekkal. Monsieur le procureur, kontaan naa ci yow. Jàpp gi nga jàpp maire Traoré Miss Bambara mii, bëgg naa ci. Lu mu gàtt gàtt na nga ma dëggal ndeyam 6 mois de prison wala 9 mois yaa nga joxoon sëñ Bada, mérite na ko. Beneen bi, procureur, bu ci sa xel nekkulee, man Soko maa la koy fàttali. Xam nga muy lan? Moom non seulement daf la saagawaale, waaye daf la waxal tuuma bu rëy. Da leen tuumal yéen policiers yi, avocat yi nga tuumal leen, procureur yi nga tuumal leen, policiers yi nga tuumal leen tuuma bu rëy. Dafa ne yéen ñi toj seen cot ndey, yéen ñi nga xamante ni bala bu leen jàpp Mame Ndiaye Savon mooy woote police fay xaalis bu bëri. Kon ça veut dire que police sénégalais yi Mame Ndiaye woo leen jox xaalis, ñooñu attawuñu woon yoon te ay corrompu lañu, dañ leen di corrompre. Moo tax wax yombul. Da nga wax ba ni procureur yi ak policiers yi dañ leen di jënd. Tey fi nga nekk Mame Ndiaye mënu la fa jëlee. Procureur yi ak lu ñu mën a mel, ñoom àtte dëgg moo leen fi tax a toog. Bu ñu toogee dëgg, benn sénégalais lambda mu ni procureur yi dañ leen di neexal xaalis ndax sama doom Mame Ndiaye Savon moo leen fayal, bu fayee ñu bàyyi leen, kenn duñ ko téye. Ñoom ñëpp nar nañ toj seen tottu ndey ca prison ba, waaye Mame Ndiaye Savon moo leen fayal, ñoom ñëpp ñu génn. Sa wax dafa leer, wax nga sénégalais yi jikkoy policiers yi, parce que saa yu ñu tooñee Mame Ndiaye Savon mooy dem fayal leen. Yow lii nga tuumaal policiers yi moo tax jàppuñu la noonu rek pour jàpp la yóbbu la parce que da nga saaga. Déedéet, danga cee boole yàq tuuma sunu doom réew yi. Danga leen tuumaal te policiers yi nga tuumaal dinañ teppi sa digg la fande bu baax ca kaso ba. Mu dese beneen maire caga muy Fatou Lawbe, bu demee Sénégal dinañ teppi la fal ndeyam yóbbu ko prison. Maire bu réew la, ku katt la fal ndeyam, ñoo bokk ndey ak baay kiif kiif. Tey ni ma bëggee dama kontaan, aw ma temps, dama forcé, dama forcé, sama xol bi dafa sedd. Sama noonu yëpp a ngi dem kaso, sama noonu yëpp a ngi dem kaso. Bu yàggee ku may xulool, ku ma xulool ñu jàpp tëj. Gis da doon xuloo ñu jàpp tëj, sëñ Bada di xuloo man ñu jàpp tëj, man ku ma xulool ñu jàpp tëj. Ah, yaayu fa yaayu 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 yaay ju caga ji, yaayu Maam Ndiaye Savon, ah ñaari yoon la ñu jàkkaarloo ñu jàpp tëj moom it. Procureur bu yàggee man ku may xulool xanaa aada boobu teppi la fa ndeyam mii. Bu ngeen ma ko jàppaloon, billahi sama xol day sedd. Bu ngeen ma ko jàppaloon, ndax Yàlla mi ko sàkk sax mënul ci moom dara. Xanaa ngeen jéem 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 def ay procuration yooyu noonu ba wala ngeen nax ko. Da ngeen koy nax ba génne ko Italie. Nax leen ko. Ngeen ni ko comme yaa ngi jàppale Sonko, ñëwal Sénégal, ñun dañ lay protéger. Bu ñëwee ngeen teg ko fi ngeen teg Kocc Barma. Yow moom Sénégal da nga naan tig sa tànk rek. Li Kocc Barma doon def ba dem kaso, yow ci loolu nga nekkoon boos. Ñemeetoo koo def de. Waaye fàtte xaju fi. Même bu ñuy follee ko ñiy ñëwaat sax, boo wàccee ñu téeg bay boo nga jënd bàmmeel comme ni nga ko waxee. Maa man Fatou Diop laa doon dugal, affaire bi tëb. Fatou Diop defaatal demande, gis naa la léegi ba yéegal la, mais dafa tëb. Defaatal demande, defaatal demande. Gars yi, kon nag mu ngi noonu, information bi leer na nañ, muy que Miss Bambara caga bu mag bi di yaay ci Mame Ndiaye Savon, brigade de la recherche tribunal intercontinental du Sénégal jàpp ko. Ñu ngi ko teg ca giri ba, wéet na fa lool nag. Miss ku bëgg àdduna la, lu doom ji jàmb ci diw rek mu diw ko ci poojam yu katt ndeyam ñuul yooyu te bëri reew. Say pooj yu bëri reew nga kat sa ndey. Mag bu xobidaas bi moroomi doomam rek lay bëgganteel. Man mii toppoon dama fi di jéem a bëgganteeg man. Ma ne ko man dinaa séq ak borom pooj yu reew talax ay pooju lax. Man dama cay mën a xool ba ko dal ay pooju lax yoo xam ne dañu lax ba mel ni resu xaj. Bala may dee rek mère bi xoolal chaque 18 heures mu fotowu nag mbete xale. Xoolal bu fotowoo xalaatul yónnee ko kenn, man rek ting ting ting. Ma ni waa moom kii xanaa dañ ko wax dama ko nopp. Sama statut bi sax, sama jigéen ñi sax dañ commencé woon di ma mere. Nga katt ndeyam fatt ma marus la xamoo ko, nga katt sa ndey nekk baadoo la. Su ma rombee sa live rek nga jëndaloo ma di jeexal sama xaalis. Ma xam ne mbaraan kat bu katt sa ndey nga. Moo tax sa amour dafa ñëw rek ma rëppaliis la fa ndeyam. Maa ko jay nag naakaan mag nga de, waaye nag xale yóbbu la dara, mag mu neex nga rek. Mère bi cokkal nag su ko yow yaa ma dàqal Adamo, yow yaa gën a boo lu ne mu wax ko ku kattan ndeyam la. Man du ma génnee oo nit, mais daa jàpp daa bi cagala bëggoon na mu fi jël ci suuf, ma bañ parce que mère bi dafa dëgg ndeyam. Damay doon dama doon rek mu wala sida, man na sida feebar yooyu wala mu am ci ay tuberculose, parce que ñu koy tëddee dañoo bëri quoi. Day wër ñu koy tëddee, ku ne tëddee na ko, kooy bu ne dugg na ci biir lëfam. Loolu mooy problème bi quoi. Moo tax man te man dama seer, man góor bu seer laa, jigéen bu caga moom bàyyi woo kooyu gone, bàyyi woo kooyu mag. Ni ñu koy gisee nii am na ku muy gënal xale bu ndaw la, te kooku jëkkëru jàmbur la, da koy sàcc. Mère bi da koy sàcc lu ko Maam Njaay may mu jox ko xale bi. Ku kattan la fa ndeyam la. Billaahi fenaluma ko. Mère bi dañ ko biiraloon bi muy ëmb Maam Njaay Savon, dañ ko biiraloon Mariama Traoré. Mbindaan la woon, mbindaan da daan mbindaanu fa mu demoon tëddee. Biñ ko tëddeewee nag mu ëmb ci, bi mu ci ëmbee mu jur ci Maam Njaay Savon. Kooy bu ne dugg na ci bajo bi. Maam Njaay Savon doomu biiral la pire. Gis ngeen mère bi ko yar te mu naan sama bàjjen, bokkuñu dara, bokkuñu dara, dara dara lañu bokkul. Xanaa dëkk bu yàgg dañ ci bokk. Bàjjenu Maam Njaay Savon moom lañ ko dégg mu yar ko, parce que yaayam doon mbindaanu. Maam Njaay yaay ji moo doon mbindaanu. Bind léegi ma leen wax, man lu ma bëgg xam ci dëkk bi dama koy xam. Yaay ji mbindaan la woon, mbindaan mooy mbindaan yooyu di wër di mbindaanu. Fi mu doon mbindaanoo, góor gi jël ko ëmbal ko biiral ko. Biñ ko biiralee xaja foofu nag ca la dem dénkaane doomam, dem Mauritanie continuer def lu ñaaw, dem nekk fa lu dul dem di cagatu. Miss am goes around comes around. Àddina nii la, li nga lebe lañ lay fay. Man de kenn tëjuma kaso, ay mën a sax masuma laal tous di baa ci kaw kii bi laa toog nii ci cuisinière bi nii. Waaw, boo xamul àdduna, àddina dina la yar. Àddina am goes around comes around. Fii nga nekkoon di ñu saaga ndey, di ñu xas, di ñu yàq, di ñu waxal lu ñaaw. Yàlla nag wëlbati na bal bi, yow yaa ne ci kaso bi, ñun ñoo génn ne ci biti. Ñun dugg ñu bay génn sax, ñun duma ko baal. Mère bi caga la, wëyu la, Bandi la, kaso ba la mérito. Bu leen ko bàyyi, katt leen ndeyam ay pen yu méttee métti. Katt leen ndeyam, lu ngeen téegal ndeyam ma jël. Lu ngeen katt ndeyam rek mérité na ko. Ndax Mariama Traoré dafa réew, xamadi, ñàkk yar. Mag katt ndeyam ñàkk yar la, amul sutura. Bàmmeelu biir amu ko. Moom su am bàmmeelu biir dama koy jël génn moom lu neex parce que noboon na ma. Waaw, ay poojama rew rek xanaa te bëri te bëri ay ñuul ñuul. Xeesalu Maam Njaay Savon bi mënul ci sa yaram bi lëfa ndeyam. Dafay kii de, ay kii lay def. Bu leen foog dafa jóg, daf ma doon nax daan filtre kanam gi. Xoolal ni mu mel, nii la mel dëggantaan. Yàllaa ko weer na mu weeree woon Fatou Laobé. Man daal benn bis laay seetaan laay fam boobu yàggee affaire yi jag saa rek filtre bi dañ léegi dëq la. Moom Maam Njaay Savon ñu mel ni ñaari baabun golo. Ñoom ñaar ñëpp meluñu ni ñuy wane, meluñu ni ñuy li ñuy wan, meluñu noonu. Filtre bi la. Mère bee gën a ñaaw. Xoolal, dafa ñaaw, yaram bi cere. Yow yaa daan xas Eva Solution naan kaan sa yaram dafa cere, dafa wogg. Sa yaay la yaram bi cere, mère cere, mère wogg. Te yaay meer jàmbakatu diw ci Sénégal, Maam Ndiaye Savon. Te sa yaay yaram bi dafa cere, kii dafa wogg. Xoolal ma lii di waaye yow, lii di mel ni nàqu dëj, lii mel ni nàqu dëj. Maanaam dëj yi bu nit deewee daal, bu nit deewee dànk yooyu ñuy joxe dànk yi kanamu yaayu Maam Ndiaye comme nàqu dëj. Barke Seydina Mohamed, gëj naa koo gis nag nàqu dëj. Sénégal la am, Europe amul loolu. Fii bu nit deewee kenn du dajaloo, dañ koy defar rek teg ci avion bi mu dem këdd mu avancé. Yaayu maam, àddina yay na la, jamono topp la, nga ñuy saaga ndey. Ñun doomu gor yi nga ñuy saaga ndey. Ah, ki tax nga doon saaga Sénégal yëpp sax jaru ko. Muy Maman Vulgaire, ndax Maman Vulgaire am na lu ma ko xamal. Maman Vulgaire mii man am na lu bari lu ma ko xamal. Ndax Maman Vulgaire première doomam dañ ko ëmbaloon. Première doomam, ah, Mam Boy Kan séeri Papi Gueye bi woon, moom moo ngénte woon doom jooju. Doomam ji moom Maman Vulgaire faralu ma ci kenn de. Ñoom ñëpp ay caga lañu, àndi caga lañu, ànd nii di ay caga lañu, ay caga yu kattan ndeyam lañu. Maman Vulgaire day jéem a jaay affaire de dama yaru, dama noppi, moo gën a katt ndeyam. Nitu milieu bu dëgg ndeyam la, te ubbi la, góor jigéen la, lesbienne la, lépp lay def. Boo ko bëggee katt ci bun day juutu jox la bunam. Yàgg na tàppalante. Maman Vulgaire ku katta ndeyam la. Damaa bañoon Maam Njaay rek te xuloo moom boo ñëwee foog nga jéem a am foo far. Comprendre nga? Boo ñëwee fekk sa noon di xuloo ak nit ak loo ko mën a xamal, da ngay ñëw jàppale kooku pour xeex sa noon. Mais yow Maam Njaay moo la gën de. Yow yaa fi jur doom ju am 16 ans, sa dooma nga ca cafétéria plus bu yaraax. Man falaa dëkk, sama koñ. Ki la ngénteel sa taaw Maam Boy Kan, areen loo mooy yaayam, Alaaji Bëdaloo mooy baayam, Siré Xujo Kumba, gayndeel Xujo Kumba. Man bu jaaroon yoon famille boobu dama fay am jabar. Sama ex baa nga fa, awakan mu may dégg nii, dof lu ñu ne jàpp ko. Maam Boy Kan ak Awa Kan ak Mami Kan ñoo bokk ndey ak baay. Siré Xujo Kumba, gaydel Xujo Kumba, sama ex bu ñaawul bi. Xanaa tuuti ween laa doon jooy ci yow, ween yu tuuti la yor. Kan jàllu jéeri, yow dama yor say dossier Maman Vulgaire, dama ci doon seet xuloo bi ngay xuloo Maam Njaay, mais comme xuloo baa ngi calmé, waaw dama lay ndawtal lii rek. Jur nga fi doom joo xame ni 16 ans la am, 16 ans sa doom jaa nga yaraax. Yaa ngi may dégg, danga koo abandonné. Maam Boy Kan moo ko ngénte woon, te Maam Boy Kan dugg na fii, fii sax dugg na fi, wax na ma ko ci suuf, wax ma ko ci kaw. Manaan kan maam dangaa dof, ma jaawale kook Mami Kan. Mami Kan a xaw a wéradi, Mook Maam Boy Kan ñoo bokk ndey ak baay. Arène loo mooy seen yaay, sama xarit la. Séré Xuja Kumba gay del Xuja Kumba. Maam Boy Kan ku riis, ku yàgg riis, surtout Alaaji ba daloo la, xale bu nangoo liggéey am jom. Moom la Maman Vulgaire njëkk a trahir ci àddinaam. Xaritam la woon, daan dar Maam Boy Kan. Lu Maam Boy Kan am may ko ah Maman Vulgaire. C'est que maman bu nekk ak yow day jouer le jeu, maanaam naan ay Jojo Glow dina ma may sàngam pour bëgg yow mi mu nekkal nga may ko ko. Amul jom, day dund ci ginnaaw jigéen ñi. Yàgg na koo def depuis taawam amoon na 16 ans la am ren. Maa leen ko wax, gëstu leen ko, nee leen ko boo amul taaw bu am 16 ans comme ni ko soo ko waxee, yow Maman Vulgaire génnal nga yor kaamul alxuraan nga teg ci taabal ji. Sa taaw am na 16 ans, danga ko abandonné. Booy live du fa ne, xamul sa kër, doo fa woote, doo ko seeti, jéewoo rôlu maman te loolu du yoon. Yaa ko jur ca ba ngay taxawaalu tuddee sa bopp Maman Vulgaire. Ngay bandi bandi nga bu sangoo deru bëy, bukki nga, bukki bu mag nga. Yaa ngi ci biir lobby bi. Noo def ba xamante ak Maam Ndiaye, noo def ba xamante ak Zal Mbaye, ay góor jigéen, noo def ba miinante ak ñooñu, ay bigi, noo def ba yow ci lobby bi nga. Yéen ñëpp a yam, dangaa gaaw a jooy rek ak di victimiser wu, mais ku téegal sa ndey nga. Yow ngay doomeraam. Yow Maam Ndiaye sax moo la gën. Maam Ndiaye mi la jëloon, jël sa jëkkër teg ci biir kër gi, ngeen nekk ca biir kër ga, ah amuloon lu ngeen di def, di kattante mu leen di bett, ngeen di fëlante mu leen di bett, ba mu am lu ko naqari ngeen xuloog moom, tàppaas ko, dóor ko ci kaw Sénégalais yi. Maman Vulgaire, xoolal loolu yëpp bisa ngi ñëw am goes around comes around. Xam nga ni dañoo bañ maam, waaye yow yaa nekkul ci yoon. Ku téegal sa ndey nga. Man maa bëggul woon wax dëgg bi de, maanaam man ñëw ma woon di àtte, dama ñëw rek di saaga maam ndax damay xuloog maam. Man maa bëgg di xuloog maam, comprendre moom du xuloog man sax. Dem na ba léegi maam daf may bërgël. Seetluwu leen loolu, seetluwu leen kañ la ma gëj a wax ñetti rasa ak ñeenti rasa, seetluwu leen loolu. Keroog bi sama yaay duggee ci live bi ba wàcc, xoolal moom Maam Ndiaye sama moo ma njëkk a woo. Bi sama yaay teree Baqara ba Naasi, Maam Ndiaye njëkk a doon taalibe Ajaratu Roqay Si, barki Serigne Babacar. Mun ma soo ko àddina dootul gudd ba ma saaga sa yaay. Barki Seydina Muhammad. Ñu waxtaan une heure de temps ak lu teg. Billahi wallahi wa tallaahi, masuma lekk fikki dërëmu Maam Ndiaye Savon te soxlawuma ko. Man ñàkk tedd laay dundee, damay liggéey ba cëg di liggéey guddi, moo tax duma am jot. Maam Ndiaye maa ngi moom dañ daan waxtaan heure bu nekk, mu may fekk sama dóor sama liggéeykaay, laaj ko moom. Moo tax bu yaayam naan ñoom ñëpp la ñoo lekk xaalisu maam, damay taxaw ma yëkkati sama loxo, ma waat ko ci alxuraan bu karim bu sell bi, mësuma lekk ñaar dërëmu Maam Ndiaye Savon. Waaye su ngeen ma laajee Eva Solution, duma ko waat de. Eva moom may na ma lu ne, ndeysaan. Man maa tax Eva siw, man maa créé Eva, indi ko ci réseaux sociaux, barke alxuraanu karim. Ku xam Eva maa la ko booleel. Moo tax maam duma gaaw a jubóog yow, duma gaaw a jubóog yow, ndax Eva daawul xaar ba sa sama vidéo, danaan jeeg saar rek ne ma soo ko jox ma numéro. Yow nga ñëw di ko xas, di ko saaga, di ko yàq ba mu jaare fa dee nii, ñu perte Eva Solution. Ñamu daan dimbali ñàkk nañu, ay mbokkam ñàkk nañu, bitig ba tëj nañ ko, miiraas nañu Eva Solution, jaay nañu lépp la amoon ca bitig ba, dañ ko wanteer. Famille lëmm nga tëj seen buntu dépense, ki leen daan dimbali nga fitnaal ko, toroxal ko ba rey ko. Yow Maam Ndiaye duma la bàyyi. Waaye nag Maman Vulgaire day victimiser wu. Li Maman Rox waxoon dëgg la. Sama yaay Rox moom lu mu wax dëgg la, dëgg rek lay wax. Da ngeen di siisu nag, mais Maman Rox li mu waxoon ci Maman vulgaire dëgg la. Maman vulgaire day victimiser wu di jël xale yi di leen dóor ci kaw Maam Ndiaye Savon, ndax Maam Ndiaye moo ne ci kanam, ñëpp bañ ko. Influenceurs yi bañ ko, gars yi bëgguñu ko parce que moo jiitu. Ku jiitu ñu ni la sa taar yi tax suuf. Maman vulgaire profito ci loolu, ñëw di mel ni inconnu, mel ni koo xamante ni ngaaka la, te moom du ngaaka. Ah, Fatou Diop ñëw nga. Moom du ngaaka de. Maman vulgaire bandi international la, nitu milieu la. Moo tax mu tuddee boppam maman vulgaire. Ku teppi la fal ndeyam la. Nee leen ko te wax ñu digganteem ak doomam ji mu jiñ ko ëmbaloon, mu abandonné ko, bàyyi ko ca cafétéria bu yaraax. Cafétéria bu yaraax, sa doom a ngi lay laaj. Caga la maman vulgaire, caga la. Ñoom ñëpp ay caga lañ, loolu góor jigéen lañ. Ñoom bañ siwee ba léegi ñoo fi indi ñoom Zal Mbay, ñoo fi indi ñoom kii góor jigéen yëpp, ay bigéeg ñëpp yéene leen fi indi caga yi. Fatou Diop, Siri Kaliphone, Sàll ngaari lam toro buur gédé Siri Kali, ci loo ne?
Maa ngi nii Soko, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Fay naa la, fay naa la. Kaddu gaa ngoog jóobu juba.
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax, maa ngi sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah. Tur nga ma wooyee léegi waay.
Dama ni Fatou Diop Siri Kaliphone mi nga nopp.
Waaw, loolu am na de.
Lay lay la lu boobu la mariage.
Waaw, gis nga Soko.
Xanaa dañ lay muur nga sëyi Paris.
Waaw, waaye lu mu ci mënti doon aussi tamit.
Mais est-ce que Kaliphone répondre na la boobu ba léegi, wax na la moom tamit xalaatam ci mbëggeel gi ñu ko doon déclaré?
Waaw, non, Kali dina ma répondre parce que man comme li ko Pambaay wax rek, Fatou mi li muy wax du dëgg la ci moom. Parce que man damaa nekk nit ko xam ne aussi bu ma la bëggee mën naa laa bëgg lool lool lool, waaye damaa mën a patienté wu. Man bu ma la bëggee damaa nekk jigéen boo xam damaa mën a xaar, yàkkamtiw ma. Moo tax fele ko moom dina ma répondre, gëm naa loolu.
Waa kii di bind Soko Soko Wéef, moom man kañ lañ ma xamee Soko Wéef? Yéen ñi ñu ko xamee dañ leen jàpp, sëñ Bada la ñu jàpp. Léegi nag man ngeen di wax loolu, da ngeen maa gis sax ma jaay sama ngor. Man damaa diñ, damay xëy di wàcc barki salaatul fatiha. Ku ma sant publicité nag man la nangam laay fayeeku, ndax kuy xalam de sa jaayu barke ba yaay boroom. Te léeg-léeg sax ma defal nit publicité may ko ko. Man xaalis fëkkul sama bët. Man dignité ak ngor moo ma gënal visibilité, moo ma gënal alalu àdduna. Li ma bëgg man Yàlla mu ma koy teralee. Maa ngi Europe di xëy di wàcc, tàllalu ma kenn loxo. Ah tamit ñi ngeen di yàq du ma ci bokk ci côté boobu. Ñëwal Fatou Diop.
Soko, xam nga yow sama xarit nga ndeysaan, ndax Pambaay moo ñu présenté woon. Mais Gale Kaliphone Sall dafa nekk nit ko xam ne aussi rëccu ma li tax ma bëgg ko, rëccu ma li tax ma nopp ko aussi.
Eh waay, c'est l'amour.
Waaw, parce que li tax ma ne rëccu ma ko mooy daf ma siggil, ndax gis nga da koy boole ambiance bi. Wax dëgg fa Yàlla, sénégalais yëpp ambitieux, maanaam sénégalais yëpp nangul ma, sénégalais yëpp ànd ci li mu def. Donc yow nag nga nekk sama xarit, Pambaay présenté ñu, mais nga xamal lool, waaye nga sori ci man loolu. Man daanaka ki nga tudd léegi sax man musuma wax ak moom, mooy beneen influenceur bi, man musuma wax ak moom téléphone, waaye dafa am un jour may live.
Kooku la Mame Ndiaye Savon?
Non, ku góor ki, non non non, ku góor ki.
Kaliphone?
Déedéet, déedéet.
Kan?
Sa xuloo waale bi rek. Sa xuloo waale bi.
Adamo. Adamo.
Waaw, un jour way, un jour daf ma woo, waaye xam nga man sama problème mooy comme yéen ñëpp ay sénégalais ngeen aussi, man tamit sénégalais laa, mais Yàlla suñu borom dogal na musuma contacter ak moom, mais moom woo na ma téléphone.
Adamo Du sénégalais de, kooku dëmm la.
Waaw, woo na ma téléphone, ma ne un jour may live. Mu ne ma Fatou Diop, ma ne ko waaw, mu ne ma man la boos, kon donc soo bëggee sa cas boobu ngay wax ni nga ñëw indi ko ci sama live. Wax dëgg fa Yàlla, partagé na ma ñaari yoon live am.
Buzz rek.
Waaw, partagé na ma ñaari yoon live am. Xaw ma ndax daf ma doon jàppale te Yàlla tax wala dara, mais daal en tout cas lu mu ci mënti doon mooy deew ma ci moom ji doomu ma, ndax man Soko bëgg naa la bëgg nga xam ne yow sama xarit dañu yàgg lool.
Adamo, li nga nopp Kaliphone moo tax mu lay xëcc ci boppam. Maanaam day bëgg a yàq Kaliphone, xaw wi suturaam, moo tax mu lay jéem a def xarit. Bëggu la de, bëggul kenn.
Waaw, Xam nga lii sama problème mooy Soko.
Dëmm la, moytu ko.
Man képp kuy wax ci Soko No Stress lu ñaaw duma la bëgg a déglu, waaye képp kuy wax tamit ci sama tukulóor bi tubaar fakàlla macha Allah, ma bëgg ko lool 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 ba mu sare ci sama xol bi, duma la déglu.
Cey loolu.
Man booy tagg Kaliphone maa nga ca partagé ba, maa nga ca fleur ya di la ko may.
La danga koo nopp.
Dama ko nopp lool sax. Booy wax ci Soko No Stress lu baax tamit, maa ngi lay may ay fleur ndax sama xarit la ak Pambaay tamit, tubaar fakal la.
Mais Pambaay nee na yow wéeroo.
Pambaay, waaw, Pambaay, xam nga Pambaay ay doomu nijaay ak doomu bàjjen la ma jàppee. Parce que xëy na li tax mu wax loolu mooy maanaam li nga xam ne muñ naa ko ba wax ko ci kaw.
Nee na dof nga de.
Looloo tax Pambaay wax loolu. Pambaay dafa wax loolu.
Nee na yow ak Ami nee nga wéeru leen.
Waaw, mais Mbaye xam na ma ci personnalité, xam na ma ci jekk, xam na ma ci jigéen nu mu war a mel yépp ne mel naa ko. Waaw, li jigéen li góor soxla yépp ci jigéen, Pambaay xam na ne man ku jekk laa, ku sugg laa ca kaw. Mais nag day wax noonu pour wax rek. Xam nga léeg-léeg nit bëgg a xuloog Soko No Stress, ñu ne la déedéet, bul xuloog Soko ndax Soko dof la, wéru. Maanaam loolu baatin la, waxin la rek, waxin la. Yow Soko, nanga ñu ñaanal borom yaay ju baax ji, ñaanal ñu man ak grand Kaliphone Sall ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam li ñu bëgg mu am. Ñaanal ñu, teg naa ko ci sa loxo, dégg nga, teg ko mbooleemu loxoy sénégalais nag. Waaw, teg naa ko ci loxoy sénégalais yëpp, ñu ñaanal ñu. Ñaanal ma man mii nga xam ne maa njëkk a déclaré sama amour ndax yàgg na. Maanaam amour bi dafa nekk la nga.
Waaw, d'accord, loolu c'est à part. Yow bëgg nga Kaliphone, wax nga ko ba mu dégg ko, moom dégg na ko, dina la tontu.
Waaw. Mais sama
Léegi ñu ñëw ci kaawu actualité bi, parce que loolu tamit du sama cas. Yaayu Maam Ndiaye Savon, mère Thiéré, jàpp nañ ko, ma nga ca kaso ba, ndax dafa taxawoon saaga Sénégalais yépp, sosal procureur yi ak policiers yi. Nee na policiers yi kuñ nar a jàpp ci palaasu Maam Ndiaye rek, Maam Ndiaye moo lay fayal corruptionné policiers yi, policiers yi bàyyi la. Xam nga loolu tuumam gu rëy la gu ñu teg ci takk-der yi. Beneen bi mooy dafa saaga Nogaye Kara, saaga waale Maam Ndiaye, saaga waale mère Guedj bi, mère Guedj, saaga waale Sénégalais yépp.
Waa xam
Bi nga déggee ni jàpp nañ ko, ban réaction nga ci am ak lu ñu la ciy laaj yow, loolu lan nga ci xam ci jàpp gi?
Man li ci sama xalaat mooy comme ni ma ko waxee, moom dafa war a mel ne ki nga xam ne mooy yaayu Mami Cobra. Parce que yaayu Mami Cobra, li Mami Cobra mën a wax mën a wax, wala xëy na li mën a Mami Cobra mën a nekkee fësal ci boppam ci internet, am na yoo xam ne du ko réagir. Mais mère bi, man bi ma dégloo benn vidéo am sax, mu naan nangam nangam la, nangam nangam, maanaam di tudd curu góor ak di tudd cëru jigéen. Ndax man duma wax lu ma tëggu sama bët wala lu ma déggul sama nopp, ndax ci laay fa Soko No Stress laa yéegee. Waaye nag damay wax la nga xam ne sénégalais yépp ko dégg. Mu naan koy koy la, lëf lëf la. Man je ne sais pas, comprendre ma, parce que bu yàggee dinañ ne est-ce que maire bi ànd na ak sagoom wala est-ce que maire bi nii nekku di jël dara. Fekk non non non, amaana ne demeewul noonu. Mais maanaam boo doonee kilifa, comme ni ma ko waxee ci samay vidéo, jëru doomu gaynde jur doom ja nga xam ne macha Allah ci digg réew mi, dafa am neneen nooy communiquer, am na neneen nooy waxee. Mais même pas maire bi ni muy waxee di saaga doomu jàmbur yi, wax naa ko ci samay vidéo, maanaam làq sa doom, génne doomu jàmbur, far sa doom, bañ a far la doomu jàmbur. Te ma ne ko yow dangaa war a njaboote ñëpp, xam ne Sénégal nga nekk, te bu ñu demee ba sa doom tollu fi aussi, sénégalais yee ko dooleel. Kon dafa waroon a bàyyi moom saaga yi muy saaga bu yàgg, parce que fii kenn gënu fi kenn. A soko gis nga ñoom li ñuy am xaalis am xaalis, yaa may dégg baax li ma barke Serigne Touba Mbacké, man bañu ma ko de, mais lu muy am xaalis am xaalis, wallahi wal kitaab, bis boo faatoo 7 mètre per quart lañ lay sàngee. Ki amul sax 7 mètre per quart lañ koy sàngee. Kon dèjà ñoom ñaar buñ tëddee ci margo bi doo ci xàmmee kenn. Donc man foofu laa doon waxee. Fatou Diop nag dëggam neexul, mais damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Man mi di waxe yow, musuma lekk dërëmam, ñaar dërëmam musuma koo lekk. Ci sa kii bi laa ñëw nii ci sa live, ñaar dërëm, fukki dërëmam musuma ko lekk, barke Serigne Touba Mbacké. Waaye nag nee naa su may ànd ak nit wala may wax ak nit, du ma ànd ak moom ci xaalis, damay ànd ak moom ci li nga xam ne mooy diiñ, fulla, fayda, personnalité. Noonu laay ànd ak doomu aadama. Musuma taxaw photo wa kenn parce que damay jàpp ne ñoom ay nit lañ, waaye man mii nit laa. Mais en tout cas mère bi moom ni muy doxalee, wax dëgg fa Yàlla, lépp lu doomam wax moom ci saaga, moom day ñëw saaga lu ko raw. Moom saaga yi sax moo ciy jiitu doomam. Te c'est pas normal nag, àdduna amul solo.
Amul yar. Amul yar. Ba pare mère bi non,
Ah, mais à chaque fois yaa ngi mag laa, waaye dangaa vulgaire. Xam nga mag laa, damaa vulgaire.
dafa vulgaire.
Xam nga loolu dafa am sénégalais lu leen di jox, ndax gis nga ñooñu façon nit ñu mel noonu, dañ naan kii dafa vulgaire. Te vulgaire yow xam nga li mu tekki soo ko li mu tekki mooy est-ce que kii daaw def naka su du noonu, dégg nga ma, est-ce que kii daaw def naka su du noonu, fekk amaana na du foofu, mais wax yi moo vulgaire, moo sexy, wax yi moo xaw a ñaaw trop. Wax dëgg fa Yàlla ñaawlu naa ko. Maa ngi nuyu ñi fi nekk yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Non, wax ji ñaawul. Ñoom niñ ko defee sax, yow da nga ko woddu sax, yow da nga woddu sax wax ji quoi.
Da nga ko woddu parce que yaa nga sa réew ma te loolu moo la war di ko woddu, ndax ñu ko woddul ñëpp procureur mu ngi leen di woo. Mame Ndiaye Savon bu jugee siin ci kattanu suñu borom, procureur na woon fa woon rek, na woon fa woon. Moom it dafa saaga ndey, preuve yaa ngi fi.
Yaayu miss.
Dafa saaga ndey.
Day ñëw, day ñëw. Ah, ñu jàpp yaay.
Yow fayal sa micro bi.
Jàpp na miss.
Fayal sa micro bi. Ñun jàpp miss du moo tax ñu toog di ko waxtaanee. Nga ñëw naan ñoon jàpp nañu miss. Ñun ñu ko jàpp ba dajale fi àddina bi yépp toog di ñu déglu ñuy waxtaanee jàppam. Nga mujjee ñëw di ñu tànqal. Bul tijjiwaat sa micro tànk tàlloowu ma la ko. Bul ma fonton ah. Yaayu miss jàpp nañ ko, loolu mooy géej gi am na ndox xanaa. Te ku ne xam ne géej du faral di manqué ndox. Miss bañ ko waree jàpp dafa yàgg. Ndax amul yar, amul teggin, yarul doomam, moom ci boppam yaruwul. Mag mu xamadi la, dafa xamadi, dafa xamadi. Mag mu xamadi la, mag mu ñàkk sutura, mag mu réew réew yëg boppam te yorul lëfal ndeyam yoru ko. Buy tiddi dee bu yoroon xaalis, doomam yor xaalis, doomam ñépp ñi mu dimbali dafa toog laajal leen ay ket. Loolu yomb na. Toog di ñaanal nit. Sénégalais yónnee seen xaalis, Maam Ndiaye may Nogaye Kara 300 000. Bi mu koy dimbali kii tamit nu mu def, bi mu dimbali Maman Vulgaire, dafa toog teg laay fam ketal xaalis bi ba mu bëri mu jox ko Maman Vulgaire. Maam Ndiaye maywul kenn ci lu mu jëlee ci poosam dem jox ko nit. Bu yoroon dëgg-dëgg yor, du gis këru jàmbur gii di bëgg xaru. Gis kër jàmbur, maison jàmbur rek nga bëgg xaru yow. Sa àddina tukki, lekkatoo naanatoo, sa ndey gi lekkatul naanatul. Ngeen topp perturber sénégalais yi, ku jug ngeen saaga ko ay ndey. Ndax lan? Maman Vulgaire tamit moo ko def. Ndax doo ànd ak nit. Li leen di wan ni maman dafa foo nag, dañ ko jàppale waaye jàppale nañ ko ba fii lañ mën a yem. Ku tepp sa lëfal ndey nga yow maman. Waaw, ku teppi sa saram ndey nga, parce que yow lu la mère bi saaga ndey rek yow yaa ko mérito. Ndax mënoo ànd ak Mame Ndiaye Savon, moom mu ni mooy sa poumon gauche, yow nga ni yaay poumon gauche am. Lu neex maam neex na la. Nga am sa xarit ba noppi, sa rivalu xarit defar kër. Yow boo yemoon ci félicité Jojo Glow coow du am, mais da nga félicité booleeg di gaaruwaale naan bokkoog boroom làmmiñ yu rëy yéeg, bokkoog ñi nga xamante lu ñu defal nit wax ko, te ñooñu yaa leen daroon ni darmaan dara. Tey bu ñu la xamee yow maam, yow workat nga. Maman Vulgaire, yow moom dama bëgg nga xam ne yow workat nga, doo nit ku baax. Yaa gën a tepp sa lëfa ndey, yow yaay neex sedd rey. Mooy ñooñu nga xamante ne boo leen gisee ne ñii dañoo yaru mii kër, mais xoolal doo tuddee sa bopp maman Vulgaire, juddoo Pikine, yaroo Géejawaay, di doon ngaaka. Fii dof nekku fii, fii dof nekku fii. Ba nga bëggee siw nit ñi xam la, da nga ñëw sës si Mame Ndiaye Savon, sës ak moom, sës ak moom, sës ak moom ba nduroog moom, jël ci pot diwam yi di ko diw ci sa digg la fa ndey ba xees pekk, ba gën a xees Mame Ndiaye Savon, di tëmbal say ween. Boo ñëwee ci live bi di wanewu, di juutu, di fecc, loolu lañ la xamee ak yëfi caga. Ngay jéem a jox nit ñi importance, nit ñi doog la découvrir kii mooy kan. Ñu ngi la xamee ci vulgarité, ñu ngi la xamee ci nitu milieu. Sa tur nga yokk ci vulgaire. Kattal sa ndey dawoo sama yaram, doo lëfal ndeyam, mënoo fee tëkku Maam Ndiaye ba Yàlla toroxal ko. Yow baadoo la nga boo xamante ni koo àndal war nga ko, ki la ngénteel sa taaw war nga ko, muy maam boy kan chéri Papi Gueye. Aren loo mooy yaayam, Alaaji Badaloo mooy baayam, mbaykan loo mooy nijaayam, siré xuja kumba gaydel xuja kumba. Ñi nga trahir ñi ngi fii di ay doomi gor. Nga dëgg sa ndey inde nga jooy, kattal sa ndey ak say géej ak say yéeg, doo saram ndeyam. Lii maa ko wax. Naaru sëñ Saaliw, gis nga li may wax nii, billahi dëgg la. Di nga jamono ngi ñëw di ngeen xam ni man waxoon naa ko. Du waxoon naa leen maire bi dinañ ko woo, mujj ñu ko woo. Du maa ko doon joytu, woo leen maire bi, woo leen maire bi. Woo nañ ko, téegal nañ ndeyam ci prison bi. Lan moo ci des? Maam ñibbi siin, ñu jàpp tëj. Réew mi mën a ne ci jàmm. Bu ñu jàppee maam Njaay, jàpp yaayam, kan moo ñuy tooñ fii?
Kan moo ñuy énervé? Bu ñu nekkee sunu jàmm rek ñu ñuy énervé. C'est pas normal, c'est pas normal ça. Bu ñu waree noppaluku rek, Maam Ndiaye énervé ñu wala ndayam énervé ñu. Surtout man moom dañuy daggate sama xol bi. Mais maman vulgaire, loolu du tax ñu ne la yow nit ku baax nga. Doo nit ku baax, yow lesbienne nga. Da nga jàpp ci Ibra nii rek. Yaag Mami Cobra yéen a yem. Da ngeen di tàppalante ay data. Lubi data bi ak lubi góor jigéen bi ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Mënoo cee bokk ba noppi. Yow noo duggee ci boolu diwtiir naan doo takk ci diwtiir gi? Boo duggee ci diwtiir gi kay di nga takk ci diwtiir gi. Ah, dugg ci màndug diwlin génn da doo takk dara. Nooy nekk ak ay caga ak ay góor jigéen ak ay lesbienne ngeen bokk lubi ba pare, yow bokkoo ci coow li. Yow yaay nit ku baax ki te nga tuddee sa bopp maman vulgaire. Da ngay dëgg sa ndey duul. Waaw, da ngay dëgg sa ndey, da nga leen gën a yeewu. Da ngay dundee maanaam sa ñàkku moroom ngay dundee. Yow sa ñàkku moroom ngay dundee. Da nga bëgg a dox ci kaw Sénégalais yi, jooy fii, jooy fii, jooy fële. Fatou Diop mii moo la ëpp problème 100 000 yoon. Moom mi nga xamante ni Yàllaa ko nattu, nattu bu mu bokk ñu sàcc ko, triandé ko. Moo la ëpp problème téeméeri aller retour. Mais xool ko, mu ngi toog jàpp ñàmburam. Yow maman vulgaire, barki démb nga génn naan barki Yàlla waaw lépp. Bu ma ye may wax nga naan bu ma ye, baal leen ma ci son bi, baal leen ma, baal leen. Bu ma yeewoo dinaa jël xaalis bi ma lekkoon lépp ma fay ko, dinaa dajale sa xaalis fay ko. Waaw, di ma yàq nga, di ma yàq nga, di ma yàq. Mu ngi jaxase, mu ngi diaboliser, mu ngi victimiser wu, mu ngi jéem a jël Sénégalais yi yépp nañu dem ñu yàq Maam Ndiaye Savon. Ñëw leen ngeen jàppale ma ñu téegal ndeyu maam, parce que maam nit ku bon la. Maam Ndiaye bu bon mii moo tax ñu xam leen. Amul ku ko ci mën a xas si yéen, ndax da leen teral. Yéen a gën a bon, yéen a gën a tepp seen lëfal ndey, parce que ku mu ci àndal defal la lu baax, nga dem ci ginnaawam di ko waxal lu bon. Yéen a gën a tepp seen lëfal ndey. Maam Ndiaye moom ku kattandeyam la, moom it à part la loolu. Mais ay nitam moom da leen bëgg, ay nitam jaral na ko lu ne, yóbbu na leen fi fële Mbuur, ñëpp a ngi gis. Man fii laa nekkoon di xuloog maam 2002 ba léegi maa ngi reyanteeg moom. 2002 ba 2005 maa ngi xuloog Maam Ndiaye Savon. Lépp fii la ma fekk. Nga dëgg sa ndey sa moroom Olita sax noonu la dëggee ndeyam. Yéen maam da leen di dimbali ba noppi, ku jóge ci moom xuloog moom tappaas ko bës, daw làqu ci ginnaaw Adamo wala ginnaaw Soko, ñuy noonoog Maam Ndiaye di ko saaga ay ndey, di ko xas. Bu ko defee yow ngay jaay say produit, ñun xam nañ lépp. Waaw, lan moo tax yéen dañ leen di jël simple élément? Su ngeen bëggee ber seen daara du ngeen bàyyi bàyyi bu normal, mais fu ngeen jaar xuloo borom kër gi, ah, fu ngeen jaar tapas ko xuloo, ndax làmmiñ bi dammul ci poosam. Bu ko defee mu jàkkaarloog yéen nag, ngeen jooy victimisé wu. Sénégal daa mën a sot, dañuy ñëw ñu jàppale ki Maam Ndiaye dàq, parce que Maam Ndiaye mooy patron bi. Patron buy xeex ak employé toujours ki gën a néew doole la ñuy jàppale. Yéen ngeen koy wor di ko trahir. Billahi daa bëri ay noon rek moo tax wor gi du feeñ. Maa gënoon xam ni yow maman vulgaire, li tax Maam Ndiaye mere la, yow yaa ko def. Traître nga, ndax doo ànd ak sa mbër ba noppi di bàkk mbëru jàmbur. Loolu du yoon, du yoon, du yoon. Mu ngi mel ni rek ne damaa bëgg Soko, waaye Adamo sama doomu ndey la. Loolu ma Soko du la mën a wóolu sax. Nit bu solee sa dàllu noon, sa noon la. Sa xarit bi ngay àndal bu xëyee suba sol sa zipp noon wala sa gerefaasu noon, moytu ko, moytu ko. Bu solee sa dàllu noon, moytu ko. Xamal ne sa der seddu fa. Yow nan la sa yow nga am sa Maam Ndiaye Savon, àddina yëpp di ko tiitaroo.
Mu tabax fi kër Touba, génnoo jooy sa jooyu seytaane yi. Ah, mu inauguré fi ay yëmbal yi, ay géejawaay, kër yu bëri Maam Ndiaye da koo jënd foofu, kër yu bëri bëri, mais benn rafetu ci nag comme këru Jojo Glow. Moom dafa doyluwul rek te teppi la fa ndeem, xam ni jàpp ni moom lépp lu baax ci jëmmam la baax, baaxul ci kenn. Maam moom bëggul kenn, moom boppam la bëgg rek, moom lépp lu baax pour moom. Li mu am ci ay kër, Jojo Glow amul xaaj bi. Jojo Glow benn kër la am, benn kër. Li coow li bëri bëri yëpp, Jojo Glow benn kër la am, benn kër moo leen tere nelaw. Maam mu ngeeg lu ëpp sept kër. Maam jamono ji may xuloog moom, mu may xas sax naan man yeggalil sa kër nday gële, man maa ngeeg samay six villas, trois voitures. Loolu dafa yàgg, loolu 2003 la woon. Dat yi laa jàpp, dat yi boo dajale woon kër yi Maam Njaay tabax yépp, nga def ko benn këru Jojo Glow, këru maam, këru baraag ak yooyu di rakise di góorgóorlu. Jojo Glow ñëw indi fii kër goo xame ni nit ñi dañoo jommi. Ñun ay tukkikat lañ. Dem naa France, maa ngi Espagne nii toog, dem naa Italie, dem naa Allemagne, dem naa Suisse, dem naa dëkk yu bari ci Europe. Dew ma États-Unis nag, demaguma Angleterre. Fu ma ci bëgg dem mën naa fa wàcc nag. Yàlla may na ma loolu. Loolu du am am moo koy may nit, du am am de. Nit ëppal na ma lool te demul fi ma dem, mënu fa dem sax, da ko dul mën. Donte moo ma ëppale, fi ma mën a dem man ci àddina bi dafa bëri. Billaahi wallaahi taala. Kon ñun gis nañ kër gu ne, waaye këru Jojo Glow gii, dama ne ku gis nen ni nena ngi dala bàyyi nga tabax say ngunu ginaar, di tabax say poulailler, di tabax say boulangerie, ngay tabax say kees mburu, di tabax say maanaam ay un étage, deux étages. Jojo Glow ñëw tabax angal angal. Te Maam Njaay këram yi mu jënd yëpp day bàyyi. Ma ci di ci wax parce que kaaw Modou Yade, man maa ci bëgg maandu ndax coow li war a jeex. Modou Yade mën mëne ba génn ci kaso bi, taxaw samp boppam ne dafa bëgg doon président. Man booy bi, man kii ak boppam bu téegal ndeyam bii, man moom mënoo maa jàppalu moom. Bëgguma la saaga nag, mais ñaan naa la ci njëkk démb ne la baalal meer bi nga bañ. Te man dama gaaw a mer. Saaga yi la kii saaga maa ko gën a ñaaw làmmiñ, te man kenn mënumaa téye. Interpol sax mënul ci man dara. Boo ko weddee, laajal Adamo boos dee duulkat, laajal boos. Man moom bëgguma cee dugg parce que sam cas bi dafa doy waar. Nooy tëjee sa jabar, rey sa jabar ci li ñu wax, sànq sa jabar, sacrifier sa jabar ci li ñu wax, ba pare ne joddu toog di live naan 2019 dama bëgg doon président. Diomaye Faye nag moo ñu tooñ, waa Pastef ñoo ñu tooñ ba golo gu jug rek ne da nga bëgg a jiite réewu Sénégal quoi. Xoolal ma kii ba ban réew la mën a jiite? Yow ñu ngi lay jiiñ rey sa jabar, yow ñu ngi lay jiiñ tuuma, yoon jàpp la bàyyi la.
Xaw ma ay gàllaaj nga am, xaw ma ku la ñaanal. Yow ku la saaga ndey sax yoon jàpp ko. Ah, Modou Yade, yow sa sëriñ am na doole de. Moytu leen ko, moytu leen Modou Yade. Bu ngeen ko bàyyiwul, yéen ñëpp ci kaso bi ngeen jëm. Kii li mu làmboo ak li nekk ci ginnaawam ak kaawam bii dafa doy waar. Lu police di lijjanti ba pare ñu bàyyi ko ci biti, bàyyi leen ci xel. Amaana sax lañ koy tuumaal di ko ko waxal defu ci. Yàlla rek a xam. Du ngeen ay procureur, du ngeen ay monsieur le juge. Maandu leen ci moom comme ni ma maandoo ci moom. Booy bu réew la, ku xamadi la. Xam naa ne moom ku ko fal président di nga fal président bu ñàkk a yar, ku mën a kokkali. Da ngeen koy topp di ko tapoteel, di ko partagel, mu leen muy dagg seen xol yi. Man bugguma ko invité, bugguma sax xam ak moom. Live bu mu yéeg ñetti wax lay wax, yaa ko fekkee. Li mu bëgg yow moom nga koy posé, boo ko posé wul dafa réew, élégant, xamadi, ba pare di wax lu muy wax te mënoo ko wax loolu mu bëggul wax. Doful jinne jàpp ko, dafay dofoflu parce que xam na ni noonu nga mën a def pour am sénégalais yi. Bàyyi leen koog laay fam, bu leen fa dem, bu leen ko ñaan, bu leen ko lijjanti. Lisa Faye su waree feeñ dana feeñ, su waree feeñ dana feeñ. Yow koo xamante ni policiers yi yow ñiy investiguer ñi ngi koy topp ay ati at, mënuñu am luñ ko jàppee tëj ko. Yéen nitu TikTok yi ngeen ni yéen a koy tëj ci kaso bi, da ngeen ko man. Yéen da ngeen di ay procureur wala yéen da ngeen am ban grade ngeen am loolu toog di saaga nit ki ay ndey, saaga ko ay ndey rek ngeen man. Mënu leen ci moom dara, saaga ko ay ndey. Li ngeen koy tuumal lépp di ko waxal, kenn fekkewu ko ci, muy man di yéen, dara leeruñu ci. Lu leerul procureur, leerul monsieur le juge, nu muy leeree askanu Sénégal ba koy du jug naan pancarte dañuy war a jàppale Modou Wade, nañu génnee, nañ ko tëj. Yow nga nopp sa jabar takk ko, ah, ndogal dal la ci sa jabar, gisatoo ko, nga joto am ak moom ay doom. Xam ngeen li ci vie de couple, ah, du ngeen ko masaw, masaw leen ko. Xanaa bëggu leen ki ngeen di wër mu feeñ, masaw leen ko. Koo xamante ni yow boo ñëwee sax di wax ci moom da ngay mesurer say kàddu, boo ci tegee centimètre moom police am na fa privilège boo xamante ni moom du tooñ nag. Man gisaguma ko muy tooñ. Képp ku mu saaga ndey wala ku mu wax wax ju ñaaw, yaa ñëw woo ko wala nga bëgg a bës si moom, bëgg a yéegal sa live, nga invité ko. Mais bu ñëwee ay principe am lay ñëwee. Xam na ni kaawam mu ngi tribunal, kaawam mu ngi ci procureur yi, amul droit di wax ci ay TikTok. Booy bu muus la, fi mu yem lay yem. Li mu dul wax procureur yi du leen ko wax, li mu dul wax monsieur le juge yi du leen ko wax. Du ngeen procureur, du ngeen monsieur le juge. Bàyyi leen ci xel. Mu dese ma beneen cas.
Waaw loolu Soko.
Ah, da nga am looy yokk ci Modou Yade wala?
Soko, waaw, dafa amoon lu may wax bala maa wàcc. Soko, dama la bëgg a xamal ne la sama kër ak ki nga xam ne mooy maison jooja ba une minute laa koy dox. Donc building bi xëy na sénégalais yi dañ koy gis ci réseaux sociaux yi, waaye man damay jàkkaarloog moom chaque jour.
Waaw.
Pour ma wax la tamit siisu fi muy commencé mooy ku war a dem, ku war a jël taxi, yaa xam kalando wala super wala li nga xam ne tamit mooy tata yi. Maanaam jooja dafa ñëw ba ci digg tali boobu nga xam ne moom nga war a jëlee pour dem Pikine Domino ci jaaykatu diw bi, moom mu ñëw na fa dégg li nga xam ne mooy immeuble bi, koñ ba koñ immeuble bi. Léegi da ngay gis ne doo jàkkaarloog immeuble bi ba pare di dem feneen. Kon dèjà siisu ñëw na, lii moo war a siisu di am. Xaw ma ndax yaa ngi may bàyyi xelam de. Ma ne fi ngay jëlee kalando ak taxi ak tata yi fi ñuy jaar ak BRT bi fi muy jaar, fa la jooju ñëw ba ci digg tali bi ci kaw fi nga war a jëlee taxi, mun na fa déjj immeuble bi koñ ba koñ.
Angal ba angal, but ba but.
Yaa may dégg? Léegi nag amoo fenn fooy jëlee taxi rek Ñëw dugg ci joojo.
Maam Ndiaye du la mën a bëgg yow. Maam du la bëgg. Barki Yàlla, maam bañ na la.
Waaw, donc jooja amoo fenn foo mën a jëlee oto te doo dugg ci biir. Lii mooy waral coow li. Maanaam coow li bu nekkoon ci ay koñ ak yooyu nga ne waa, mais fi nga waree jël taxi pour dem ci beneen jaaykati diw, fa la jooja ñëwee na déjj building bi koñ ba koñ, def ko ba quatrième mu def lépp jaaykati diw. Waa, fooy dematee?
Moo ma jaaxal.
Feneen foo war a dem ci jooju guloo nga yem bi.
Moo ma jaaxal.
Comprendre lii moo war a nekk siisu maan yi di siisu. Waaye tamit ma wax li ci cadre tonton Mamadou Yade moomu. Mamadou Yade, man mii def naa ci moom vidéo, te pour toi waxuma ci lu ay jël siw ma, mais comme li nga wax noonu, sénégalais yi dañuy bëgg a xam la procureur war a xam, te la procureur war a xam moom rek moo ko war a xam.
Ñun waruñu koo xam ñun.
Du la ko wax.
Man wax naa ci Mamadou Yade ba àggal vidéo baa.
Modou Yade jarul invité ci benn émission. Ku ko invité buzz nga bëgg ak sénégalais yi bàyyi la xel. Waaye Modou Yade lu mu waxul procureur, waxu ko monsieur le juge, du leen ko wax. Du leen ko mas a wax.
Yow ka nga xam ne soko boo ko tuddee, boo nelawee balaa ngaa yandoor ñu jël si la.
Dëgg-dëgg man de duma wax ci moom.
Boo ñëwee Colobane di ko tooñ wala nga xool ko nu la neexul, ñu jël si la.
Dama amul jot bi sax. Wax ci Modou Yade ci boppam pare naa ci sax ba taf naa boo yii réer.
Mi ngi noonu nag. Pare ci ndax yow sama xarit nga.
Ci lii laa bëgg a wax.
Mi ngi noonu kon.
Man ci boo yii laa bëgg a wax.
Baax na.
Booy yii réer.
Jërëjëf. Merci.
Xam nga tey, merci Fatou Diop. Réew mu développé ñu ngi koy xamee ci lu mel nii. Say doomi réew jóge ci seen dëkk ba dem dëkku jàmbur, ndogal dal leen fa, ñu naan dafa dee, ñu naan deewul, ñu naan dañuy chantage, ñu naan chantage uñu. Gis nañ vidéo yi, réaction bi gis nañ ko, mais ana ñan ñoo ci war a jug? Ana ñan la ñuy fay sunu xaalis chaque fin de mois pour ñu yor sunu kaaraange? Avant tiktokeur yi di wax, ñan ñoo yor sunu kaaraange ndawi réew? Bu doon doomu américain lañu laal ca Gana, barki Seydina Muhammad, américain yi dañuy jóge ba Amérique wàcc Gana, liggéenti seen doom, teg ko ci hélicoptère, yéegal ko ci avion, yóbbu États-Unis. Doomu américain kenn du ko laal, même boo dee sénégalais, même boo dee sénégalais nga maanaam juddoowoo Amérique de, nga am këyitu américain, boo demee Sénégal problème bu la mën a arrivé sa waa dëkk ñoom ci boppam, booy wàcc Sénégal ñu lay laaj sa nekkuwaay ak fan nga nekk. Lu la arrivé rek woowal sa ambassade. Léegi ñun suñuy brigade de recherche luy seen njëriñ? Ñoom daal Sénégal la ñuy yem. Ku saaga ñu jàpp, ku wax ci Sonko ñu jàpp, ku wax dëgg ñu jàpp, waaye ku jël seen doomu réew triande ko, arnaqué ko, yóbbu ko ci Afrique dongu, ñoom mënuñu la génnee ci loolu. Man xamatuma ci dara. Ñiy toog di wax yëpp mënuñu ci dara, kenn mënu ci tus, kenn mënu ci dara. Muy man di aadamoo keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen forever. Wax lañu man. Ku nekk nag da ci am ñoo xam ne dañoo ñàkk ngor, dëgër fit, bëgg dugg ci viwu nit ki, dem ci yaayam, dem ci baayam, di gëstu, di wut loo duulal askan wi. Non, dem uti liggéey boo ko gën. Waay yow, koo xamul nu mu def ba tukki, koo xamul ku ko jaay visa, koo xamul fan lañ ko jaarale, ban vol la jël xamoo ko, heure bi mu départ xamoo ko, ni mu def ba tukki xamuloo ko. Xale yi ñoo war a delloo ci seen xel yi te xam ne Yàlla sunu borom su bindee sa dund dina bind sa jë. Li nga war a am dinga ko am ak foo mën a nekk ci àdduna. Mais yàkkamti sa àdduna. Yow boo bëggee tekki ci football doo dem Europe. Gana loo fay wut? Boo bëggee tekki ci football, européens yi ñoo moom football, du waa Gana. Looy wut Gana? Dem pour sacrifier wu peut-être, wala dem pour wuti ay yenn xeetu gàllaaj yi, wala uti yenn xeetu ñaan yi. Te li nga war a am sa àddina, boo àndeek Yàlla da ngay gore. Loo ñàkk danga koy xam ne Yàlla moom ko xañ te gënul ci man, mais dinaa am par la force. Yàlla du dama ni mer ngembu la, mer ngembu jël bu ñaaw, mën nañ ko see rey sax. Buñ la reyee yaa perte. Waxkat yi dañuy wax rek, ñii di masawoo gi yëpp, mais ñi koy yëg dëgg mooy say parents. Bëgg a gaaw a tekki bu yomb moo leen di dugal ci lu ngeen xamul. Dëkk bi wóorutul. Nooy jëflanteeg nit mu jóge ca Gana, ngay ànd ak moom ba mu lay sànk te nga nekk ak sa ndey. Yow Europe sax boo àggee dañ lay jot téléphone. Nga tukki tukki boo xamante ni tàgguwoo sa ndey, tàgguwoo sa baay, tàgguwoo say mbokk, loolu mënul ne. Sa yaay xam na fi nga ka tàggu, tàggu nga sa ndey bi ngay dem.
Mais na seen doom tekki rek. Yaay ji ku ko woo cybercriminalité mu wax la lépp. Doom ak ndey duñu nëbboo. Cybercriminalité bu woowee yaay ji commencé enquête am, jaare ko ci yaay ji, woo booy boobu di seex, jaare ko ci moom. Et vite fait ñu xam fu xale yi nekk, ñu localiser leen. Et ñoom am nañu doole yi tukki ci fépp ci àddina bi, ñu dugg ci avion yi dem ba ca dëkk ba, wàcce sur le terrain, wër seen doomu réew, indiwaat ko. Mais tiktokeur yi ku nekk sa salon ngay toog di wax say wax, di wax li la arrangé ak li tax ñu lay seetaan. Ñun mënuñoo dimbale kenn ku réer, xanaa jàllale ko. Bu ñu jàllalee ak suñu làmmiñ yu rëy yi, amaana procureur jot ci. Boo ci xasee ba jot nag, yéen a war a def li ci des. Ñun wax rek la ñu man, yoruñu pistolet, yoruñu détective, yoruñu mëq doom, yoruñu dara dara. Doomu sénégalais la, dafa sonn ca bitim réew, ma nga ca Gana, ñii naan dee na, ñii naan dund na. État bu Sénégal moo war a jël charge ci dundu xale yii nga xamante ni dañ leen dugal ci lu ñu xamul, ñu topp seen nafsu, topp seen bëgg-bëgg àdduna moo leen yóbbee lii. Yoonu ndaw du gaaw. Xanaa lu waay dof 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 dof, ban jour moo fëlee Gana? Yow jour yëpp ay Real Madrid, boo jëloon gaal yi sax ñu xam ne da nga dee ci yoon bi. Ah, boo jëloon gaal yi, ah waaye yow un mois ñi xam ci yow dara, 19 jours sax dañuy xam yaa ngi dund wala yaa ngi dee. Mais koo xamante ni mag ji laa gis mu naan xaw ma xarit bi, boo nekkee ci jàmm defal nii sa loxo, boo nekkul ci jàmm defal nii. Kii fi mu nekk te man ta wax nekkul ci jàmm. Ku jàpp ne mu ngi ci jàmm, moom nekkul ci jàmm tey, nekkul ci jàmm suba, nekku ci, nekku ci. On dit la vérité, nekkul ci jàmm parce que nit mënul tukki ci nouveau technologie bu xew nii ci jamono, nga dem am réew boo mënta am WhatsApp, boo mënta am Facebook, boo yónnee message wala Twitter wala téléphone, fooy ñàkk connexion ci àddina. Man nga xamante ni fii ci Europe léeg-léeg ma voyagé dëkk boo xamante ni damay jàpp ni sax Afrique laa ne, du ma fa gis lenn luy niroog européen. Damay dem ba mujj gi damay tiit, ma foog ne man est-ce que man dinaa man duggaat biir Europe. Nit du yàkkamti wërsëgam, sa wërsëg du maxe, sa wërsëg di nga ko lekk bala ngay dee. Ngeen topp africain yi nga xamante ni ñii dañuy daggate ay nit di ko lekk. TikTok bii lu ne nga ci gis, léeg-léeg nga gis supp nit, bopp nit bu ñu teg nii, ñag yi di ko lu ne la ñuy def, jaay say organe ak lu ne mën nañ ko. Xaalis moo leen ñor. Ñag yi nigériens yi ay doomeraam première classe lañu, ñoo gën a kat seen ndey ci Afrique. Gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent. Ñoom rey nit lekk ko dañ koy def, rey golo lekk ko ak rey nit lekk ko lañu yamale. Yow nga bëgg teraanga dem ci dëkk boo xamante ne dañuy rey nit ngir teraanga, nga fay wuti teraanga, yaa reylu sa bopp. Buñ la reyee yaa perte. Sénégalais yi dañoo topp kenn. Fii la ñuy toog rek di feesal seen live di wax ci yow de, mais yëgaluñ ko seen yaram. Ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi bëgg a jolle, ñu ngi bëgg a jolle. Nit yaa war a nite. Boo bëggee teraanga nga dem Europe wala États-Unis. Yow africain nu muy dimbalee moroomu africain? Africain toujours da ngay nekk Europe sax, fi nga nekk Yàlla suturaal la fa. Ah, gis nga boo dof dof loo ba indi fi sa moroomu sénégalais, moo lay génnee ca bërëb ba nga nekkoon. Fu ñu la gën a naw sénégalais boo fa yóbboo danañ la fa gën a xeeb, ñoo gën a dëgg seen ndey. Dañ lay fekk ak nga nekk ak sa patron di liggéey normal, ñu fexe ba jaxase la ak moom, jël sa place. Ñoom ñoo koy def. Waaye ghanéen dalay rey ngir alal, ghanéen dalay rey ngir xaalis. Moo nin dañ ko bëgg. Duñ la gaaw a rey nag, parce que buñ la gaawee rey, somme bi ñuy laaj ñoom duñ ko gaaw a jot. Mais ñeme wuñ ko def doomu américain. Buñ ko defoon doomu américain, ku yor passeport américain nga jàpp ko Ghana, américain yi ñëw bombardé ndayu Ghana gi yépp kat seen ndey. Ñeme wuñ sax téye passeport américain ci mbedd yi. Amérique du Europe de, Amérique non du Afrique.
Mais Afrique ñu jàpp sa doomu réew, journaliste yi di wax, rajo yi di wax, police woowul yaayu ndaw si, police woowul kenn. Ñu ngi toog di xool ku wax ci Sonko ñu jàppala, ku waxul ci Jomaay lu baax ñu jàppala. Doomu sénégalais bi nekk ci ay tolof-tolof, yaayam lekkul ba suur, naanul ba màndi, te lu dal doomam xam na ko, fi doomam dugg xam na ko. Nañu taaj maire bi sur le table, ñu laaj ko fan la doomam dugg, fan la ko tàggu, ak kala daan jokkal, ak ban comportement moo nekkoon ci doomam avant mu fay jóge. Nit xëyul rek dem ci benn réew, nit xëyul rek dem. Am na ay propos yu tax mu dem, loolu da koy wax meilleur xaritam, jàppal ay meilleur xaritam, ngeen teg leen ci table ronde, nga commencé mën a sa enquête, nga xam ñi dugg ci frontière bi te duñu ay sénégalais, nan la ñuy def ba di sàcc sunu doom yi, ba di jàppal di nga ci jëlaale ay yeneen. Man daal bu ma nekkoon ci njortu ndeyam, non. Te buñ nee nii ngeen ni influenceurs yi dañu noppi, ñun bu ñu noppee du baax. Ñun ñooy feeñal yenn yi, ñun ñooy wax yenn yi, mënuñoo noppi. Ñun mënuñoo noppi, mënuñoo noppi. Ku wodoo làmmiñ kay boo noppee rafle, ku ñu xamee wax boo noppee kay jeexal nga. Ñun dañuy wax de, jaral nañu ñu toog fii 20 ans di wax ak yow. Barke Seydina Muhammad, li jubal ci réew mi ñu koy jubanti. Yi lan la? Ndaw da ngay gëm sa bopp nga liggéey. Àddina étape la par étape. Mais bëgg ngeen am teraanga, bëgg ngeen am lu seen moroomu baay yi am. Da ngeen bëgg a am am bu gaaw. Ba kenn bu ma ni bàmmeel bu sori, bàmmeel bu sori wala xolal kese ngeen ciy jëlee. Pourtant maa ngi lay jël, dama xamul te demul. TikTok bi dañuy wax rek. Waaw, justice pour diwu. Mais yow bu ñu la jàppee seen yoon nekku ca. Ngeen dem ci ñag yi, ñag yi lekk la ngeen. Ngeen bëgg ñoo perturber. Ah, loo fa doon wuti, looy def foofu? Ah, lan nga fay def? Da nga bëgg a football, doo dem Milan AC wala nga dem Real de Madrid. Lan ngay wuti Ghana? Équipe bu Ghana bi lu mu mas a jël ci football? Te xoolal gars yooyu dañuy duul. Solo luñ ko sax doo saar, solul crampon, footballiwul. Yow lañ la récupérer, naxee la ay football. Boo bëggee doon professionnel, Europe lañ lay naxee. Europe nga man sax ma comprendre, mais Afrique, Afrique noire, Afrique noire, yow Ghana nga xamante ni ñun suñu stade moo leen dàq, sunu joueurs yi jël nañu Coupe d'Afrique. Ah, yow waa Ghana ñoo war a ñëw Sénégal ñu nax leen ci wàllu football. Ghana jëlul la fa ndeyam, ñun Coupe d'Afrique jël nañ ko. Booy dem kay da ngay dem ca garab gu la sutul du la may ker, da ngay dem ci réew yu mag ya, nga dem Europe ñu nax la, wala nga dem Italie ñu nax la, wala nga dem Belgique ñu nax la. Buñ la naxee sax nga dem moodu moodu ji, mais nga dem Ghana naan da nga bëgg doon footballeur, doo doon dara. Boo moytul sa bopp bi la ñuy rey, photo sa bopp kese yónnee ko sa yaay. Ghana yey ay doomi yu teppi seen diggum dara.
Dëgg la de, dëgg la de.
Fa laa yam samay kàddu dëgg nag tey.
Bonsoir, salaamaaleykum, good evening everybody. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Choco, Choco, sol nga sama marque bi de, Tommy Hilfiger nga dóor de. Ak nga bëri dosé, xool ko. Boo ko defee compliment rek, sol nga sama marque bi daal, yónnee ma ko, yónnee ma ko. Maa bañ doo sol Tommy Hilfiger di bàyyi sa jigéen.
Pourtant nag Pourtant nag Sama jigéen bu baax moo ma ko teralee ba Angleterre.
Nuyu naa leen. yéen ñëpp. Dafa rafet, dafa rafet yow.
Angleterre la lañ ko jëndee barki.
Waa Angleterre bi moom mooy real one. Anglais yi dañoo bëgg marque bi.
Gambien moo ma ko teralee, Gambien ba pare xool ne ma xoolal bul tudd sama tur.
Waaw, parce que marque bi cher, dañaa xamul rek.
Déggoo ma de, du lii kese de, am na beneen.
Da ngay seet lii rek.
Angleterre, London la ko jëndee, London.
Ah, nekkoon naa
Xanaa xamoo sénégalais yi ñu ngi may xool mais seetluwuñu sax man li ma sol.
Tommy ay fi dañ koo xam yow, bàyyi ma.
Xamuñu ko.
Bàyyil, bàyyil, moo tax sànq ba léegi ñu ngi wax. Maa ngi bëgg a yéeg, am na kenn ku ma bëggoon xam xulool.
Xamuñu marque bi ñoom.
Est-ce que yaa ngi liggéey, yaa ngi liggéey? Ma woo sama doom bi, xoola, ma woo sama doom bi Mohamed. Ma ne ko Mohamed, viens voir, viens voir le connard là. Il est en train de ma ne ko viens voir le con là, mi ngi bind ne que.
Eh oui.
Kii mi ngi ne regarde la marque là. Mohamed ne ma ils connaissent pas ça, c'est la marque des boss.
C'est la marque des boss.
Mu ne c'est la marque des boss, mais xamuñu, dañoo dof.
Ah ouais.
Le gars là, il a beaucoup d'argent. Ma ne ko c'est tonton Choco. Mu ne ma ah. Ma ne ko c'est tonton.
Ma ne ko c'est tonton Choco, mu ne ma ah, c'est tonton Choco. Ma ne ko oui, c'est lui Choco là que tu entends tout le temps.
Ah ouais, bien sûr.
Loolu la ñu comprendre, mais
bien sûr. Ah, rigoler, bien sûr.
Li nga wax rek laay waxaat, li nga wax rek laay waxaat. Comme j'ai dit, je viens de dire que man dëkk naa Londres 6 ans, foofu laa doon sëy, foofu la sama doom bi juddoo. Donc africain anglophone yi jot naa ci xam quelques-uns. Donc may répéter rek li nga wax. Gis nga ñi nga xamante ne ñoom lañ fi teg, nañ ñu dimbale ngir Yàlla, li laahi war a suulihi, parce que ñoom peut-être ñoom yërëmuñ ñu, mais ñun ñu yërëm suñu bopp bokk. Ñun ñi nekk ci TikTok bi di wax ak ñu ñi nekk ci TikTok bi di sensibiliser, suñu waxee ñu ne dañoo bëri wax, suñu waxee ñu ne dañuy roy ci tubaab bi. Roy ñu ci tubaab yi de. Choco, tey man ak yow bu ñu demoon Sénégal, da ngay dem sa ambassade, boo toogee 2 jours, da ngay dem sa ambassade joxe photo, ñu jox la carte d'identité. Pourquoi? Pour t'identifier, nga am sa carte consulaire au cas où nga am problème, waa Espagne ñoo lay assister. Man waxi nopp noonu lay def, du noonu. Loolu mooy yoon. Lan moo tax ba léegi suñu ambassade yi ak suñu consulat yi mënuñu ñu jàppale, mënuñu ñu defal dara? Lan moo tax ñun bu ñu demee si beneen dëkk du ñu am ay assistants sociaux, du ñu am ay psychiatres, du ñu am ay nit yu nga xamante dañuy aider pour nous orienter, du ñu am ay docteurs? Ce n'est pas normal. Dañoo sonn. Xoolal ma xale bii rek, ndeysaan, kenn xamul fu mu nekk, kenn xamul dee na, kenn xamul dund na, kenn xamul yaayam mi ngi sous pression. Mais yaay ji tamit kenn du yaayam. Man damay wax de. Yaay, nga baal ma.
Dama ne la
yaay, nga baal ma.
Buñ ko jàppee lépp dina leer.
Yaay, nga baal ma, mais yaa ngi ci erreur. Sama yaay nga may, dama lay wax dëgg. Yaay, Afrique boo fa génnee pour dem beneen dëkk Afrique bu dul Guinée, di Mali, di Gambie, di Mauritanie, bul dem, parce que comme ni ko Choco waxee rek, africain du aider moromu africain ba ilaa yow medine. Déjà ñun y a des gens yu nga xamante ne ñun dañoo teg bët, parce que kii di sénégalais par rapport à nos anciennes, nu ñu koy waxatee, diplomatie yi fi nekkoon, kii di sénégalais di à organisation bu njëkk laa leen waxoon de. Mais fi mu ne nii, ce qui se passe, c'est grave et c'est dramatique. Man du ma jël sama doom di ko jox ay ñàkk, surtout ñagu anglophone nga xamante ne ñoom ñoom rey doomu jàmm pour am alal daf leen jaral lu ne. Moi, je parle en connaissance de preuve. Dama daan am ay voisins yu nga xamante ne Choco dañ doon am doom, doom ji su nekkee liir ñu yóbbu ko Nigéria. Ma ne su ñuy ñëwaat dootoo gis doom. Nga jékki-jékki même pas 6 months nga gis ñu am xaalis bu bari. Loolu lu muy tekki? Bugguma wax tur bi. Donc ñoom alal
C'est parce que ñoom dañuy sacrifier nit.
Bien sûr, seen propre doom sax daf leen jaral. Ñoom ñu rey ko pour am alal. Ba pare ngeen di dem foofu, lan ngeen di uti foofu? Ku leen di nax yi ci football yóbbuwu leen Europe, xanaa Maroc gi sax moo tane. Mais bu leen dem pour lan? Ba pare football bu nga xamante ne, mais da ngay dem ba pare ñuy yow tu es censé.
Yow football Ghana dafa tekki dara? Football Ghana tekkiwul dara Ghana.
Waa ma ne.
Ban compétition la ñu bokk?
Choco, da ngaa dem Ba pare sa yaay di la yónnee 500 000, nga xam ne foofu ut amu fa, arnaque moo fa am, nga mën a dellu. Mais non, da ngay toog bu tey ñu ne sa yaay na joxe 500 000, sa yaay joxe, boo léegi ñu ne na joxe 150 000 mu joxe. Mais au nom de quoi?
Dañ lay chantage.
Ah mais chantage.
Duñ la gaaw a rey. Bu ñàkkee pexe la ñuy doog a rey. Bu leen leer ñoom lii alal alal la ñu bëgg. Dañ koy amee ci boor bii wala ñu jox la jinne yi ak sacrifice yi.
Dëgg la, loolu la ñuy def. Léegi yéen a ngi toog, ah, yéen a ngi, kenn xamul ndax dund ngeen, kenn xamul ndax dee ngeen. Seen yaay nekk ci stress, ñun population bi sénégalaise bi nekk ci stress, mais ñun mënuñu lu dul wax. Waaye il faut que suñu autorités yi ñu taxaw ci loolu ba benn doomu Sénégal bu demee ci benn dëkk ñu mën koo identifier. Consulat yi dañu war a liggéey. Man Choco, temps bi may politique bind naa fi benn kii, un jour dinaa la ko mës a liiral bu gudd sax, benn projet pour wax yépp ne consulat yi dafa war a am ay assistants sociaux, dafa war a am ay ba si député de la diaspora yi daf ci war a jàpp. Mais tu penses que dañ ma jël en considération? Xaw ma ban façon député diaspora lañ teg fii ci France, kenn xamu ko sax, kenn faalewu ko sax. Da ngay seetli rek. Donc ça veut dire que ñun suñ fi nekkee, suñ nekkoon Europe amuñu kayit, dañuy dee. Mais dañuy dee. Mais ñiy ñëw nag, naka la ñuy def? Asantuma ñi nekk Afrique ba nga xamante ne moo gën a dee, Ghanéens yi nga xamante ne ñoo gën a bon, Nigériens yi sax admettre nañ ne ñoom dañuy def lu bon, ñoom admettre nañ ko. Waaye ñun xaw nañ ñu ragal ndax Baye Niass, ndax Nigérien jullit yëpp Baye Niass moo leen tuubal radiallahu taala. Donc xaw nañ ragal, mais Ghanéen du ragal, du tiit, du daw. Xaw ma nag ci yan ngeen nekk, mais su yeboo ngeen jéem a fexe nu ngeen waxee ak seen wayjur yi. Xaw ma cybercriminalité moo leen di jëli, xaw ma pour seen yaay yi wax, mais lii ça inquiète tout le monde, ça inquiète tout le monde. Léegi lan lañ ci mën ñun à part wax?
Non.
Soo ko wax fii Fatou Ndiaye def vidéo, loolu kese lañ fi mën.
Man Dees.
Waaw.
Man moom wax dëgg Yàlla moom, waa cybercriminalité moom dama leen sant. TikTok du liggéey, dem leen wuti liggéey. Toog ci TikTok bi duy duulal gor ñi, loolu du liggéey. Dem leen ngeen ñafe seen live. Nooy bañee góor jigéen ba di ko xeex, Ñëw di lekk alalam, bu la joxee sax ci alalam waroo jël. Booy xeex mbir danga koy gëm, mais nooy xeexee góor jigéen te ba pare di ko chantage naan kan danga ma war a jox xaalis. Xanaa looloy foo ki ngay xeex waroo soxla dërëmam. Bëggoo góor jigéen, bul soxla alalu góor jigéen. Dama sonn nag, maa ngi noppaliku. Lu waay def boppam.